Dañu ñëw ci dernier dossier bi, muy dossier Farba Ngom. Sëñ Ousmane, damaa jàpp ne Farba, Banque mondiale lañ jaawaleeg Farba, mais du Farba lañ jàpp. Parce que Farba, damaa gis dossier bu ñëw, ma nga ca biir. Dossier bu ñëw rek ma nga ca biir. Ba ci dossier Amadou Sall bii nga xamante si nii tey jii génnee nañ ko teg ko ci taabal ji. Te convoqué Amadou Sall pour mu ñëw. Te jàpp naa ne du ñëw. Ndax kuy dawloo nit doo ñëw. Tey jii Farba jommalu la. Ndax Farba ak génnam kaso jàpp nga ne ndax dana yomb? Ndax soos bu ñëw ma nga mu dugal ca loxo.
En tout cas gisee automatique laa koy tuddee. Gisee automatique buy dox la.
Maa la ko wax.
Koo xam ne foo ko fëggee gëm naa ne mën na génne 100 milliards, 100 millions jox la.
Milliardaire la de.
Multimilliardaire ne multi, bul wax milliard, da nga naan multimilliardaire. Parce que milliardaire mooy koo xamante ni nii mën naa am ay 25 milliards, 40 milliards, ñu ne kii milliardaire la. Mais multi moom mën naa am ay 500 ba 1000 milliards mën na ko am.
Maa la ko wax.
Te man gëm naa ne Farba am na loolu.
Tey ay ab frère am fekk na ko.
Bien sûr.
Ab téyeeram fekk na ko.
Léegi mais dafa am lu am solo loo xam ne nit ñi dañ koy fàtte, muy CENTIF.
CENTIF.
Muy cellule nationale de traitement des informations financières. Ñu wax ko ci olof mooy mbootaay bi nga xamante ne nii moom moo yor xibaar ak saytu jëm ci xaalisu réew mi wala xaalis bi dugg ci biir réew mi. Mu nekk kuréel goo xam ne tey képp koo xamante ni nii am nga compte banque nekk fii ci biir réew mi, jàppal ne ñu ngi lay saytu. Nan lañ lay saytoo mooy xam nañ ne kii kat salaire am 300 000 la moom lay jot chaque weer. Ñu jekk-jekk gis ko mu ñu dugalal ko 10 millions, dugalaatal ko 15 millions, dugalaatal ko 20 millions. Mu ne ah, kii nga xamante ne ni moom chaque weer 300 000 francs la doon jot, tey ñu koy dugalal ay 5 millions ki 10 millions, lii nan la mën a demee nii ak nan la demee? Lii faaw ñu saytu ko. Mu commencé def ay gëstu.
Di gëstu di xool.
Te mën na la gëstu ay weer te doo xam ne mi ngi lay gëstu.
Am na droit di dugg ci say compte.
Dama ne la day dugg di la xool te yow doo xam ne mi ngi lay topp. Xam nga Ngouda Fall Kane moom moo nekkoon directeur ki mooy président bu CENTIF.
Waaw, moo ko doonoon, waaw.
Def na benn sortie tey l'Observateur.
Waaw.
Nee na bi muy génn CENTIF joxe na lu mat 100 dossiers yoo xamante ni nii dafa épinglé ay ministre, ay haute autorité ci maanaam sama kuddu bi ma teg ko si. Nga xam ne du buuse, kenn du ko gis. Waaye nag xam nga kuddu li nga siy teg, parce que tey ni ma toogee nii jël sama kuddu teg ko si siège bi, baa xam nga ne heure bu ma jugee rek kuddu bi day deñ.
Day dañ, looloo naawal dossier.
Waaw.
Te kee xam nga
Léegi nag moment bi mu toog si siège bi tegoon na fa kuddu gi, waaye bi mu jugee la kuddu gi dañ. Léegi nag bi kuddu gi dañee, bi Jomaay ñëwee toog taf rek gis dossier yi commencé naaw. Mu ne waaw, nii nu mu demee nii?
Lii lu mu?
Ñu ne ko pourtant des centaines de rapports yoo xam ne mi ngi fii, ñu ne la OFNAC, IC, ICF, ñoom ñëpp ñi ngi fii teg seen ay rapport, te ba léegi rapport yi kenn xoolu ko, parce que ki fi nekkoon moo fi teg ay concam, parce que ay nitam la ñu épinglé woon ci rapport yooyu noonu. Waaye Macky Sall moo dimbalewul ay nitam. Xam nga lan moo tax dimbalewu leen? Te bu fekkoon da leen di dimbale tey dossier yëpp, xam nga lan laay def? Mooy damay fexe ba dig def enquête am. Bu defee enquête am ba pare, ma woole ñi mu topp, yóbbu leen ci yoon. Buñ leen toppee, soit dañ leen di jàpp tëj leen, soit ñu commencé tëj dossier bi wala ñuy fay. Après ma fexe nu ma lijjantee ba am bañ am non lieu, dossier bi yam fa, nga xam ne topp nañ leen ba pare, keneen bu ñëwee dootu leen mën a topp. Mais le fait que nga jël rapport yëpp teg ko benn place, laaloo ko pour ne da nga leen di protéger, mais bu keneen ñëwee da leen di topp. Lii moo taxoon gars yi, maanaam lii moo taxoon gars yi ñoom ñëpp fexoon tegoon ci seen bakkan ka ne ak lu man di xew, Ousmane Sonko moom bu mu leen remplacer ak ku bokk ci moom.
Parce que daf leen koo waxoon.
Parce que nee nañ Ousmane Sonko mii kat bu ñu nelawee ba mu ñëw remplacer ñu wala ku bokk ci ñoom remplacer ñu, ñun ñëpp boo moytul kaso bi la ñuy deewee. Te tey loolu moo commencé feeñ. Ay nit yoo xam ne da nga jàppoon ne ñii ay homme de valeur lañ, ay nit yoo xam ne da nga jàppoon ne ñii laalewuñ ci dara parce que seen liggéey rek lañ gëm, nga dégg ñu naan leen ay rapport daf leen a épinglé ay millions wala ay milliards.
Léegi nag ku mel ni Farba Ngom, xam nga la moo tax kaam garaaw? Mooy nekkul woon ministre, nekkul woon directeur, yorul woon dara. Xam nga lan la woon? Député la woon, te député bi sax yeex na koo doon ak maire bu Agnam. Maire bu Agnam mënu ko may dara. Député bi salaire 1 million 300 la.
Waaw, matul 2 millions lépp salaire am.
Waaw. Salaire 1 million 300 mënoo see denc ay milliards. Mais ñu ne la Farba Ngom boobu noonu, lépp luy xew wala lépp luy am si ministère yi, jàppal ne dina fa am dogal boo xam ne boo moytul sax ministre ba fa nekk du ko am. Dégg nga bëgg dem Jean Michel Sène ne la affaire coowul ASER ak maanaam moment bi nga xamante ni si lañ waroon a di kiiwal ay village, di leen defal courant, te alors que xaalis bi yeex a génn, parce que xaalis mënul génn te amul couverture budgétaire. Léegi faa mu am couverture budgétaire boo xamante xëy na si ministère bi nga xam ne moom mooy ministère tutelam, moom moo ko mën a signer, moom moo ko mën a génne pour maanaam moo mën a fexe ba def li nga xam ne moom mooy couverture budgétaire bi. Ñu jaaxle nan lañ koy génnee te actuellement ñi ngi war a liggéey. Farba Ngom si barke ba, si koo xam ne nekkul ministre, nekkul ministre conseiller, mu ñëw diggante midi ba 18 heures mu lijjanti fa 12 milliards de francs CFA, génn ko fa si barke boppam ak si maqaama boppam.
ci am doole, Midi ba 18 heures.
Mu génn ko fa.
Kii ay.
Te nee na yemul foofu, nee na génn nañ 12 milliards, génn waat 12 milliards, génn waat 7 milliards.
Loolu bari na.
Te bu ñu waroon a jox courant 1000 villages, nee na la 200 yi sax joxuñu leen. Si loo xam ne xaalis bi génn ba pare, fan la milliards yi jaar, fan la xaalis bi jaar?
Nga xam ne loolu lay woo Thierno Alassane Sall ne kaa ñu leer.
Waaw.
Te lu ko jiitu déggoon na Farba ko ne
Waaw, ne ko jël nga ma jël, ñam jël nga ma jël.
Laal nga ma laal.
Laal nga ma laal. Maanaam Farba amul problème mu jël parce que moom xam na ne jël na. Mais nag moom nee na moom képp koo xam ne jëloon na nga jël, na nga assumer ses responsabilités comme moom ni mu assumer ne dafa jël. Yaa ngi dégg? Kon kooku noonu neexut a layal.